Jërëjëf Yacine Digital ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi ñuy seetaan en même temps suñu page Facebook RFM officiel, waaye yéen a ngi ñuy xool ci suñu site bi www.rfm.sn. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit bu baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ma ànd ci ak Mamadou Ndoye Bane, ànd ci ak l'homme passe partout. Wax naa leen Njaay ba tey ca lune de miel gi. Loolu moom bu ñëwee fi dinañ ko waxtaanee bu soobee Yàlla. Nit ñi tal xar di lijjanti xar, Njaay di lune de miel. Njaay, Yàlla na jàmmam yàgg daal. Baan, maa ngi lay ziar.
Jaajëf, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ziar, di ziar passe partout, di ziar Ndiaye ak madame. Waaw, ñu bari nag ñu ngi yaakaar ne ñaareel la ak yu kenn xamul.
Waaw.
Man daal li leen mën a xamal mooy du ñaareel.
Waaw, Ndiaye daal daa takk mais du ñaareel.
Takk na, takk na, waaye du ñaareel.
Mais yow, est-ce que woo nga Ndiaye? Parce que man bi ñu paree woo naa ko.
Waaw, non.
Que ñun mënatuñoo dem benn juma parce que juma yëpp la ñu xàmmee fi nga pour nga jéem a waaw.
Waaw, fépp xàmmee nañu fu ne de.
Xàmmee nañ ñun juma yëpp lañ ñaani.
Doot ñu dem.
Waaw.
Duñ demati fenn. Waaw, na góorgóorlu. De Aba.
L'homme passe partout, maa ngi lay bëggee.
Grand baaxul de.
Waaw, bu ñëwee fii lay fayu, bu ñëwee fii lay fayu. Mais l'homme Maa ngi lay bëggee.
Doo yàq laay bañ. Man bugguma kenn ku ma yàq.
Yaa ngi am jàmm.
Waa ne ci yoon. Maa ngi ziar bu baax a baax. di ziar lu bëri bëri.
Noonu baax na. Noonu baax na.
Di siyaare baan lu bëri bëri. Di siyaare auditeur xalaas yëpp. Ak waa kaaru suba si, non, kaaru fajar gi.
Waa kaaru fajar gi.
Heure liggéey bi delloo na fa mu newoon.
Waaw, dellu na.
Loolu la président wax démb.
Man la kan laa fan. Paulus la xaw ma.
Paulus Mbaye.
Paulus xaw ma.
Paulus.
Noonu la tudd dëggantaan.
Waaw.
Man daal fan naa ko.
Ci lan nga ko faawee? Ci ñaaw gi mu ñaaw, ci fulla gi mu am?
C'est que yu neex yi muy wax. Man Pawlish damay Kooku mu ak bii ab journaliste nan nga mën a toogi jàkkaarloog ne naan ko góor jigéen nga?
Du nit, du nit. Nee nañu góor, mais c'est un peu abusé nag quoi. Waaw, c'est un peu Pawlish tamit kenn du dóor jigéen.
De man ko ma ko defoon dama la dóor ah.
Waxuma la Mais c'est un peu abusé.
Mais de
Tamit am nga tamit waaw journal
Gis nga nit yi, gis nga nit. Soo ñëwee, maa la ko doon wax un jour. Soo ñëwee pour interviewer ko, c'est pour ma defal ma sama promotion. Mais pas pour ñëw di ma toroxal.
Wala pour di jox sa page mu am buzz.
Ça et puis femmes yi, jigéen ñi may gis souvent ñiy wër yori micro. Yan façon journaliste lañ? Fan lañ génnee? Quand même nañ bàyyi ku jël micro rek ak caméra ñu ne journaliste.
En tout cas daal parfois dina am arrogance bu xaw a métti bu ci am quoi.
Journaliste du poser yooyu question.
Non, ñooñu ay journaliste, ay animatrice lañu.
Voilà, kon ni ñu koy waxee nañ ko doon. Mais même animatrice, soo jàkkaarloog nit da nga koy respecté. Dafa am ay questions yoo xam ne nit du ko poser.
Dëgg la, dëgg la.
Nit soo yoree micro war a jàkkaarloog nit war koo poser question, d'abord da nga koy respecté sa métier.
Parce que nit moom boo demee ba invité ko moom mooy da nga ko war a jox respect.
Respecté nit ki.
Dëgg la.
Mais Ndoye.
Waaw, man ku ma ko posé dootoo ko posé de.
Ndoye.
Waaw.
Police tam ban promotion lañ koy defal?
Ah, mais moo nekk ca laaj
Parce que xam nga li problème bi, xam nga li problème bi, xam nga li problème bi.
Waaw.
Balaa lii di xew.
Waaw.
Police moo fi taxawoon di wax ay waxu ndaw ak ay waxu moom day sawlal ak yu kenn xamul.
Waaw, d'accord, waa léegi nag ñooñu.
Waaw, mais bu la gaynde bu la bukki yabee.
Waaw, déglu ma, déglu ma.
Doxin wala Mais pas tamit nga dem bay tiim nit naan ko nee nañ ko jigéen.
ñooña. Dama ne ñooñu.
Yu bëri moo ko njëkk a wax bu xam de.
Ñooñu d'accord, man moom deful dara, moom la muy def da koy def toog këram, ñoo koy fekki di ko tàllal caméra.
Dëgg la. Dëgg la.
Ña fay dem di fa tàllali caméra. Loolu lan la waa ji mën a wax loo xam ne Sénégalais yi mën nañ ci jëriñ.
Dëgg la.
Waaw, mais tamit buñ la laajee tamit ndax am na wala amul, neel amul rek.
Déedéet, loolu ko ku ma ko laaj dootoo ko dolli.
Ah, ban tamit.
C'est dafa am ay questions yoo xam ne manque de respect la. Dëkk bi am na yeneen i bagages yu fi ne yoo xam ne su fekkee journaliste nga wala animatrice nga, am na leneen yu baree bari yu ne ci dëkk bi.
Dëgg la tamit. Am na yenn laaj yoo xam ne moom buñ la ko laajee, c'est parce que am na genn ñàkk fayda gun gis ci yow wala yu mel noonu, wala ñàkk préparé émission bi, parce que balaa ñuy dugg dinaa laaj lan ak lan nga may laaj, man ma xam ko ba pare.
Yu ñu war a mën a def.
Téye ko. Am na yoo xam ni boo ko improviser nga laaj ma ko, man it mën naa improviser. Mais président wax na ni couvre-feu bi 3 mois la woon, jeex na, gars yi nañ dellu ci activité yi, mais terewul respecté consignes yi, boîte di ubbeegul, gars yi war a guñu dem ci ay regroupement yeeg yooyu. Mais dama ciy dégg ñu bari naan dafa arrière. daa dellu ginnaaw.
Xam nga Xam nga waxoon naa la fii ni la 12 jours après 3 mois day jeex, waxoon naa la ko fii. Donc sunu mënoon su 3 mois yi jeexee, leneen luñ ci teg rek état de siège lay doon. Donc nii la mën a demee, nii rek la mën a demee. Fi mu nii waaw, am na ñu naan ay.
Am xam-xam di toog ci plateau yi ba pare naan.
C'est que non, Sénégal moo metti. Da nga leen ilil wayu waykatu wayu Youssou Ndour ba womat. Womat mbaam, soo waree mbaam ñu ne lu tax mu war mbaam, nga wàcc mbaam ñu ne lu tax mu wàcc mbaam, nga womat mbaam ñu ne lu tax mu ko, kenn xamul luñ bëgg. Bañ fi indee état d'urgence ak ñangam ñu dafa metti, président li mu teg Sénégalais yi patati teggi na ko, lu tax mu koy teggi balaa fee doo xam.
Foofu lan ne.
Doo xam léegi nag.
Foofu lan ne.
Léegi nag na nit ñi respecté, ñu respecté mesures barrières yi. Ku ko respecté wul ngeen bàyyi ko.
Te yow mii respecté ko, c'est tout. Romb naa plage ba nañ ñaa nga nangam. Yow nekkal ci li nga nekk, yow fexeel ba bul wàll kenn te bul feebar. Fexeel yow fekkee borom kër nga jéemal sàmmook sa waa kër. Fekkee chef d'entreprise la nga jéem a góorgóorlu ca entreprise ba. Ñëpp respecté mesures barrières yi. Keneen ku nekk ca àll ba respecté wu di def lu ko neex ba ko. Fi mu ne nii ku jaaxaan di saw. Bala nga kenn tooy yow yaay njëkk a tooy.
Dëgg la.
C'est tout.
Et puis xam nga li problème mooy souvent dañuy poser benn débat, ñu ne dañoo indi mesure ba pare feebar bu gën a yokku. Mais dafa am raison.
Lu ko indi?
Dafa am raison parce que bu ñu indee état d'urgence ngay yoxu si di jaar ci yoonu suuf bi. Di dem beneen dëkk. Ñu ne couvre-feu nga génn di dàqante policiers yi. Ñu tëj jumaa yi, nit ñi génn di kaas. Ñu tëj marché, marchand ambulant yi di marche. Chauffeur si di grève. Mais ñu bàyyi leen. Parce que am na fi dëkk yoo xam ne dañoo def confinement total. Sénégal dafa ñu confinement de. Sénégal dafa ñu confinement.
Couvre-feu la.
Daa am ñoo xam ne dañuy def confinement total 24 heures sur 24, kenn du génn. Demal Europe ci yenn dëkk yi, mais feebar baa ngi wàññeeku. Ñun pourquoi muy yokku? Ci ñun la.
Y a problème daal. En tout cas am nañ problème.
Ñun la koo ci takkal parce que mun na dafa tàng dama koy tekki.
Sa kii.
Waaw.
Ça étouffe.
Te aussi tamit am naa benn appel bu ma bëgg a lancer sama mbokki takk der.
Ça étouffe lan lay wax?
Sama mbokki takk der yi dama leen lancer benn appel. Ñiy wër gars yi pour ñu takk masque. Ah, ñoom seen bopp nañuy takk masque aussi.
Waaw.
Waaw, am na si ñoo xam ne dañuy topp gars yi di leen takkaloo masque te duñu takk masque.
Ñi ma gis ñëpp dañuy takk de.
Non, man am na ñu ma gis ne bëgg dem HLM.
Te takkuñu.
Waxtaan nañu sax, takkuñu masque.
Ok. Ban xaw ma Kumpentum la, xaw ma Koussanar la, Bantonko.
Dañu ci Waaw, c'est parce que élément bi dañ ko delloon, li desoon ci élément bi dafa leerul woon, ñu ko doon defaat.
Nit ñi, waaw, nit ñi ma koy laaj.
Defaraat. Loolu rek la woon, mais fi mu nii dañ ciy ñëwaat parce que man sama bopp def naa ci pression boo xam ay nit yu nekk bitim réew ak ñu nekk ci dëkk bi in delloo ñu ndaw sa nekkoon Bantanko ñëwaat ci.
Waaw, ndaw si bi mu jógee fii à l'âge de 17 ans la ko benn maire proposé yóbbu ko Bantanko pour mu dem liggéey. Mu dem fa liggéey fa, def fa 2 ans ba am fa xaalisam. Ci diggante bi nag papa moo ko jëlee Bantanko, indiwaat ko Dakar, may ko jëkkër kam ko may na bëggu ko. Mu jël kam ko kamu bëggul, malgré bëggu ko, mais ànd na ci ndogalu waajuram, yóbbu waaja Bantanko, ñu liggéeyaat seen ay millions, ñëwaat Ndakaaru, am fa xaalis bu bari, ñëw commencé dund dund tubaab. Waaja nag proposé ko ci gàttal pour jënd ay terrain ak yooyu noonu. Fexe daa ba dóor ko, sàcc bagage am ak téléphone am yëppam, dem bàyyi kook doomam bu am 4 ans ak ëmb bu am 4 mois.
Waaw.
Fi mu ne nii nag wasin na nag, ca lañ tolloon.
Waaw.
Ca wasin ba.
Ca chef de quartier bi ak seeti chef de quartier bi ak yooyu yëpp.
Waaw, ne waaw, am na fi mu ne nii mi ngi ci ay problème yu garaaw gudd gu bët seetakul ba mujj gi mu dem ci benn rajo déglu.
Noonu laa jubal direct benn rajo, expliqué leen sama cas bi. Nanguñu maa taxaw, wax dëgg Yàlla. Bi ma fi jógee ma toog di jooy, ma dem ci benn mbooloo. Bi ma demee ci mbooloo boobu, expliqué leen sama cas bi. Ñoom wax dëgg fa Yàlla, bi ma fi demee, ñoom dam maa jël dugal ma ci bureau bi, ma toog, mu laaj ma, ma expliqué ko. Waaju boobu moo ma jël yóbbu ma këram, ma am fa 8 mois ak sama liir un mois et demi. Mosoo xam ci man sàcc, mosoo xam ci man njaalo, mosoo xam ci man ci lu bon. 8 mois maa ngi këram, mu am benn néeg à salle, ma dem nekk këram 8 mois. Bi ma ñëwee, ma xam ne waaj bi loxo jotul ginnaaw. Man tamit liggéeykat laa, ndax 17 ans maa ngi liggéey, dem ba am jëkkër maa ngi liggéey. Man maa jël sama jëkkër àndala moom ñi dem liggéey. Dem ba sama jëkkër abandonné ma tey, ma jaay sama lépp, liy tàkkaay, li yére bu rafet, lal bi may njëkk a tëdd laa jaay. Julay jël di ko lal ci suuf di si tëdd. Ma dem utu liggéey, une semaine maa ngi utu liggéey, aw ma fu ma dem di utu liggéey. Ñu gis ma yor liir bi dañuy bañ. Ama benn femme boo xam ne ba ma gisee daf maa woo, mu ne ma: "Soxna si, yow wër nga bu tooy nii di ko boot di ko uti liggéey." Ma ne ko bootu liir bu tooy bii nii dem di uti liggéey moo gën a di bootu liir bu tooy bi dem di njaalo. Femme bi nee na: "Ah, wax nga dëgg de." Su ma liggéey jënd ay couches di am li may bàcc, li si des ma jox ko mu denc ko pour ma mën a am li ma war a joxe avance, uti néegi avance. Mu dajale ma am, ma jënd, mu jënd matelas bu 10 000. Dem ba ci kanam ma am, ma mu mën a fay 2 mois avance, ma am ko. Après laa dem loué. Gën a jaaxale tey bii nii, loo xamante ne li may dund tey daf moo gën a metti, ndax xale boobu màgg na. Xale bi, kër bi nga xamante ne foofu laa loué nekk instant yi, kër gi, borom kër gi dafa Jox ñu délai, délai bi mat na, yi bari génn ne man kese maa si des. Aw ma liggéey, mënuma fay néeg bi te dama war a génne. Li may ñaan moom ñu jàppale ma te Yàlla rek tax, ñaari xale yi nga xam ne loolu laa yor, ñu jëlal ma xale yi, jàppale ma te Yàlla rek tax. Li ma gën a metti sama àddina ci jamono boobu nga xamante ne tam boobu moo gënoon metti, musuma njaalo, musuma sàcc, musuma fen, musuma def lu bon. Musuma dem jóge fii dem ci rajo boobu, ma tase foofu benn, ma fekk may jooy, ma expliqué ko kaa bi, mu ne ma comme gis nga ma sa coono jeex na. Paa bi mu ne ma comme gis nga ma sa coono bi jeex na, mu ne dinaa la woo ñu tase station benn jour. Paa bi daal di ma woo, ma tase amoom foofu, mu ne nañ dem sa kër. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma daal di dem ànd ak paa bi, ñu dem ba foofu, comme man daa ñëw pour jàppale ma. Paa bi daal di toog waxtaan ak man, ma koy expliquer sama cas bi lépp. Mu daal di yëkkati 200 000 a benn iPhone 6 pour bëgg a sa xala man dara. Ma ne ko man duma def lu bon. Mu ne ko na yow xanaa sonn? Ma ne ko sonn naa de, wax dëgg fa Yàlla, ndax mun naa dinaa toog saa 3 fan duma ndekki, duma añi, duma reer. Barki Alxuraan karim, a wattu bi ma nekk def naa 5 fan sax ndekkuma, añuma, reeruma, xamuñu def lu bon. Ma toog muñ loolu yépp. Paa bi bu muy dem, ndax mu wax ba sonn, dem na sax, dem na ba paa bi, barki Alxuraan karim, daa jël loxo bi dugal ko ci caaya bi, daa mu ne xanaa yow bëggoo lii. Ci Yàlla suñu borom. Dama tiit, billahi wallahi, jour boobu dama waaru ci Yàlla. Bu mu xamee ne loolu defuma ko, bu muy dem mu wax wax ba sonn, nangu ma pour njaaloo a paa bi, def lu bon a paa bi. Paa bi def benn 500 francs la jël di 200 000 a iPhone bi de, 500 francs la jël jox ko sama doom bi, sama doom bu jigéen bi, bi nga xam ne boobu moom mu ngi am 4 ans, jox ko ko. Sama doom la ko may benn 500, daal di taal oto bi dem yoonam. Dafa ñëwoo pour fooye ma, daal di ma jox xaalis, dama ko bàyyi ak xaalis bi mu dem, ñu joxee ma ko sama bopp.
Dégg nga Aba, ndaw si problème yi muy dund yëpp ba tax mu jóge Bantonko ñëw Sénégal te Dakar fii toog fii. Ak ñaari doomam. Tey mu dëkk fii, suba mu dëkk fii, du am lu mu lekk, doom yi am lu mu lekk, dem ba benn doom ci doomam yi ku mag ki di ko manqué de respect. Waroo woon a nekk sama yaay. Yaay joo xam ne amoo loo jox say doom ñu lekk. Léegi nag loolu noonu mettit yooyu, ndax gu xam nga bul fàlle nit ñi fàtte ni góor moo ko teg. Moo ko abandonné, yóbbu ay millions mi bari, dem gisatu ko. Ku góor kooku dégg nga passe-partout li mu lay wax sànq. Ab surga la woon bu ñu joxe woon ca kër ga. Xamul papa yi waa ji, xamul yaayam, papaam ak yaayam. Waaw, ay mbokkam ñoo ko tooñ daal. May ko surga boobu, surga bi dem dóor ko, lekk xaalisam dem. Léegi nag ndaw si li muy dund biir Dakar fi mu nii, poussé na ko fi mu nii ba muy dem ba muy jaay boppam pour jox ay doomam ñu lekk ak moom lu mu lekk ak fu mu dëkk. Yaayam dafa feebar, dellu dëkk ba ci ay doomu baayam ne fa. Nee na sama yaay dañ koo yor. Bugguma dem ca moom di ko tegewaat à charge man ak sama yeneen ñaari te maa ko yoroon, te maa ko yoroon.
Muy nekk beneen
Voilà, déglu.
Mais gis na tey bi may waxal ak yéen tey, sama dernier jour bi nga xam ne jour boobu laa wujjee jóge ci rajo bi nga xamante ne foofu laa doon dem di utu ndimbal. Damaa ñëw ba jàkkaarloo ak kilifa bi nga xam ne moo seen kilifa. Ma ne ko tonton, bëgguma def li Yàlla bëggul, looloo tax ma ñëw fii. Ndax instant yi fu ma toll yor naa ay xale, samay doomu ñu dund xiif, man maa ngi ne ci xiif lay dund. Du yére bu may def sama yaram, samay doomu xam ñu sol, xaw ma sol, ñun bu mu feebaree xam ñu dem hôpital, paracétamol sax ay dëkkandoo ñoo ma koy jox. Boo demee ba sa doom wax la yow waroo woon nekk sama yaay. Bu ma demee ba jàkkaarloo kilifa bi wax ko lool, mu ne ma waaw, mais ñun fii affaire ndimbal bi moom mooy loolu daal. Mu ne yoru ko 15 000 francs, mu ne yoru ko, di ma tettal feneen. Jour boobu demaa dox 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 dox. Jour boobu noonu bu ma ñibbisee ñëw ba toog ci buntu gàlle borom kër gi, fekkee moom may topp rek, boo ma fayul dama lay génne, boo ma fayul dama lay génne. Benn waa ji ñëw fekk ma may jooyee ci, ma daal di ko expliquer location bi, affaire location bi. Jour boobu laa commencé di njaalo. Nekkul damay dem di taxawaalo, ku ñëw ma nekkala moom, déedéet, xaw ma ko. Musuma def njaalo ci sama àddina. Ñàkk bii moo ma ci dugal, métit bi.
Loolu moo ma tax def ñetti yoon boobu la am sa njaalo. Aw ma ko lu may lekk, aw ma ko lu may naan, aw ma ko. Mais man sama situation fu mu nekk nii, man fu mu nekk nii, man sama bopp du problème. Xale yi laa yore. Dem na ba sama doom, billaahi wallaahi, xale bi dafa ma manque respect. Tey bii su ma ne ko xale bi benn fukk la may wax. Billaahi wallaahi, dafay wax yaay bu mel nii man waruma woon juddu sax, yaay bu mel ni waruma koo am, yow waroo nekk sama yaay. Yaay boo xam ne doo jox sa doom mu lekk, doo ko jox mu naan, nekk di ko dóor. Samay mono yépp mu ñu jàng, ma nekk ci kër gi di ma dóor, di ma saaga rek. Te sama xol su demee ba sama xol bi metti, xale bi dama koy traumatiser. Billaahi wallaahi, def naa xale bi, def naa ko lu nekk. Am na ñoo xam ne sax damay laaj ba xam xale bi maa ko jur. Billaahi wallaahi, te man maa ko jur. Te loolu noonu bi may def, metti xol moo ma tax def, parce que sama xel su jaxasoo duma xam li may def, dama koy def ba pare di ko récc. Jour bi ma koy dóor ba jële bopp bi dóor ko ci miir bi ba bañum bi wadd, après dama ko rëcc, fekk c'est trop tard. Te xam naa ne bu war a continuer ne mun naa ko rey te duma ko tey. Non, duma taxawaalo si mbedd sax, duma dem taxawaalo si mbedd. Comme exemple, su ma ñaanee nit xaalis, ma ñaan ko xaalis ba pare, moom daf may proposer lool. Léegi bu ma proposer lool, après damay dem fekk si ko néegam, man may dem fekk ko. Te loolu 3000 francs wala 1500 benn yoon la ma jox. Moom yàgg na di ma proposer mbugee, ma ne ko man am naa jëkkër, man duma def lu bon. Loolu laa wax. Léegi bu mu demee bu mu xam ne man damaa sonn, mu doo di ma proposer encore. Comme xam naa ne su ma deful lool, après duma am lu may fay sama nekk, te borom kër gi daf may génne. Après jour boobu moom daf maa njëkk jox 10 000, mu ne bu subaa bu ñëwee ma jox la 5000. Léegi jour boobu bu ma demee pour mu jox ma 5000 bi, jour boobu moo sama premier njaalo bi muy 15 000 francs. Deuxième jour togg naa 4 fan yàlla boo xamante ne aw ma lu may lekk. Sama doomu xale bu ndaw lu muy lekk amu ko, xale yi nekk di jooy guddi jooy bëccëg. Boobu tamit ma daal di ko wax encore mu may ma xaalis, mu ne guddi boo ñëwee ma jox la 10 000. Mooy lool deuxième bi. Troisième bi dafa ne boo ñëwee dinaa la jox 5000. Bu ma demee ba sax xam moom 1500 la ma jox. Billaahi wallaahi, 1500 boobu laa ñëw, 1500 boobu ma jëndal xale yi ndékki añi. Dañuy dem di taxawaalo ci kër jàmbur heure añ, ñi añee foofu. Des fois aussi daan leen dàkk heure añ bu jotee, ñu dàkk leen dem leen, heure añ jot na. Ñu ñëwee nekk ci man di jooy. 1500 mën naa ko dépenser une semaine. 200 francs, 200 francs laa leen jëndal ndekki 100 francs, añi 100 francs, astafurlah, ndekki 100 francs, reer 100 francs. Añi bi moom dañuy nekk di taxawaalu kër jàmbur yi, suñu amee ñu lekk, suñu amul tamit mooy loolu.
Ñi doon demandé Bantanko. Bantanko ngo.
Mais Bantanko moom ci fin bi ànduma ak moom de. Na wuti lu mu liggéey.
Non.
Buy fomp mu fomp, buy fobere mu febere, buy yalwaan sax mu yalwaan. Waaye nag quand même waaye nag.
Xam nga lan mooy problème bi?
Ah.
Soo dégloo ci waxam, mi ngi naan moom ku nangoo liggéey la. Mais problème mooy suy dem day yóbbaale ñaari doom yi. Te fu mu dem pour yóbbaale ñaari doom yi duñ ko nangoo jël. Loolu mooy problème am. Moom nangu na liggéey.
Ban fi mu mujjee nii moom.
Waaw, nangu na liggéey de. Noo ko moom laajal paas mi. Pour na chaque jour day xëy di wuti liggéey. Mais dañ naan ko sa ñaari doom yi, am na fu mu waxee sax naan su ma amoon ku ma téyel sama ñaari doom yi, ma liggéey un an, 2 ans, ñëw récupéré waat sama doom, mën a dellu ci sama yaay. Mais problème mooy ñaari doom yi, te fii dëkk bi koo gàddu ay doom ñëw di wut liggéey, kenn du la jël. Loolu mooy problème am. Léegi nag mu dem ba jaaxle, day xiif, doom yi xiif, mu xiif, amuñu fu mu nekk. Léegi nag gars yi, xam nga gars yi fii duñu dimbali nit ci yàlla tax. Gars yi dañ koy proposer lu nekk, mujj gi mu sede dugg ci affaire yi. Mais nag nee na joxe wóorul, di joxe boppam. Benn góor la dëkkal ci benn kër, kooku ci koñ bi. Kooku moo koy jox xaalis, te bala mu ko jox xaalis da koy proposer yooyu noonu.
Léegi moom lu mu soxla fi ñu toll nii?
Ah bon, xëy na soxna na ko dimbali ci xëy na mu am liggéey ak.
Mu am liggéey ak am fu mu teg ñaari doom yi.
Fu mu teg doom yi.
Xanaa woo waa centre Guindé rek ñuy jox leen xale yi.
Moom mu dem liggéeyi.
Mais nag baan lii dafa war a yee ñu bari.
Waaw.
Parce que xam nga ñun dañu am benn réalité côté culturel ak religieuse. Ñu ne par exemple doom bu jigéen, tant que majeuragul dafa war a toog ci keppaaru ay waajuram. C'est-à-dire su fekkente ne da nga génn seen kër. Li la lan moo la génnee? Waxoo dañ maa toroxal, waxoo dañ maa joxul lekk, mais c'est parce que dañ ma wax ne ma rek duñ ma génnee, du ma sama yére morom yi lu ñu sol du ma ko sol, moo tax ma génn dem wuti liggéey. Te bi ngay dem yan condition nga demee? Mooy yaayu jàmbur Moo la yóbbu te say waajur yëguñu.
moo la yóbbu.
Fa la problème bi commencé.
Fa la problème bi commencé.
Loolu war na yee ñu bari.
Ak mariage forcé.
Ak mariage forcé.
Mariage forcé bi loolu moo ko indi parce que bi mu dem tàggul ay waajuram.
Problème bi yegg na ba ci mariage forcé.
Comprendre nga?
Encore que parents yi tamit bañ ñu nga maye sa doom, mais soo koy may tamit nga xam kii ngay may, kii ma koy may. Di way baayam, di way yaayam, fii la dëkk. Paa ba dee na, mère ba naax na.
Xamuñu dara ci moom lu kii.
Loolu mooy empiré, looloo empiré problème bi.
Te moom jëkkër ji xamuñu dara ci moom lu dul daawut seen lu tudd.
21 heures am na lu xew TFM de.
Les soldats du négatif ak Pape Samba Thiam. Pape Samba dafa dugg ci lu doy waar. Réalisation boo xam ni fi malade yi nekk, fi médecin yi nekk, ñi nga xam ni ay cas lañ. Ak ñi nga ñëpp la laaj, dafa seeti ñëpp. Loolu ku ko seetaan 21 heures sur la TFM di nga gis émission bu doy waar. Lu doy waar.
Mais Yëg nga ni wareef commencé na.
documentaire. Yéen a ngi koy yëngal démb, seetaan naa leen ngeen toj réew mi.
Affaire bi wareef la.
Eh.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fay faa sa xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner, les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Wala ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma, surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax, pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah kuy.
Kuy.
Yaay sa papa dina na kuy.
Ray poobar yi man duma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii bu yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñaam. Bëgg nga ay kebatu nag, bal ay wax.
Daa bëggoon a kii.
Yow lay kii tëbel.
Nga papa dugal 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 dugal. Papa yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si incha allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
Loolu kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire su mee ko torop lu ne loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def day tiire rek. Xar bi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb?
Ana gawsu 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 kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si daw si gaaw gawsu gawsu. La ilaha illallah.
Liggéey gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo, nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Lii kii la.
Déet déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy, noppi naa.
Lii lan la? Ah, léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy yeeg xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Diop. Diop, Diop, kaa teemaa ne yow Diop, kaa teemaa ne yow.
Dugal nelaw.
Diop, taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee laa wax.
Dem ne yow Diop.
Kër gi kenn dootu fi.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax? Diop, xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dana lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg mi ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na dal.
Xar mi du lekk ndugg. Yow xanaa tey nga bëgg a topp doo xar mi.
Dinaa ko jox.
Modou Lo 14e victoire. Modou Lo.
Am col la, am col la, am col la, jàpp tànk bi, am col la.
Dana ko mbot. Daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni. Kii.
Kor joor jenge.
Ya ya ya, arrêté, arrêté, kaay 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 kaay, Kor Joor Jenge moom.
Lebe
Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaan.
Tan moom tan doy na, doy na, tan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa taa yéen ma paan bi.
Tan waaw. Xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay.
Kon ñëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh ñu sama day. Jami tey. Jami tey nii na ma yéene paan bi yow.
Jógale nga dem ba ma ne ma def la fi kaj poli.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow. Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma la
Bay ma bay ma. Sëñ ko mu jël sama yaay ko yoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Gaynde gu mag dugg si na.
Monsieur ak madame sëyam.
E bi nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop ñoo Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi. Oye xam naa.
Bay day xam papa xam nga ren ko démb.
Bàyyi mboq mi laa wax rek.
Waaw waaw waaw, bàyyi na bàyyi bàyyi.
Diop da ngay reyu. Yaa ngi xaru de.
Ma ne
ñun bu ñuy lekk ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xami du fi yett Diop. Xami du fi yett.
Xar bi
du fi yett.
Ah.
Xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
Eh. Dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski ren gi